Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama fans yëpp. Képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay nuyu, di la wax na nga waaj, incha Allah. Sama combat mag Boy Niang le 1er janvier du yomb. Alright, di wax nag waaj leen, incha Allah, mois de novembre, incha Allah rabbi, ñu ngi préparé benn signature face to face muy man ak Boy Niang. Boy Niang, loolu liggéey doy liggéey bu baax a baax. Waaw, gune ak lébu gi nga amal affaire, liggéeyal de. Waaw, man pare naa lépp, pare naa de, leer nañ laa la wax, pare naa. Waaw, loo mën a liggéey, liggéeyal. Waaw, mais bis ay bu arbitre sifflé, bis bu arbitre sifflé rek, say mbokk bàyyi la. Waaw, loolu moom maa la ko wax. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama fans yëpp. Képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay nuyu, di la wax na nga waaj, incha Allah. Sama combat mag Boy Niang le 1er janvier du yomb. Alright, di wax nag waaj leen, incha Allah, mois de novembre, incha Allah rabbi, ñu ngi préparé benn signature face to face muy man ak Boy Niang. Boy Niang, loolu liggéey doy liggéey bu baax a baax. Waaw, gune ak lébu gi nga amal affaire, liggéeyal de. Waaw, man pare naa lépp, pare naa de, leer nañ laa la wax, pare naa. Waaw, loo mën a liggéey, liggéeyal. Waaw, mais bis ay bu arbitre sifflé, bis bu arbitre sifflé rek, say mbokk bàyyi la. Waaw, loolu moom maa la ko wax. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama fans yëpp. Képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay nuyu, di la wax na nga waaj, incha Allah. Sama combat mag Boy Niang le 1er janvier du yomb. Alright, di wax nag waaj leen, incha Allah, mois de novembre, incha Allah rabbi, ñu ngi préparé benn signature face to face muy man ak Boy Niang. Boy Niang, loolu liggéey doy liggéey bu baax a baax. Waaw, gune ak lébu gi nga amal affaire, liggéeyal de. Waaw, man pare naa lépp, pare naa de, leer nañ laa la wax, pare naa. Waaw, loo mën a liggéey, liggéeyal. Waaw, mais bis ay bu arbitre sifflé, bis bu arbitre sifflé rek, say mbokk bàyyi la. Waaw, loolu moom maa la ko wax. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama fans yëpp. Képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay nuyu, di la wax na nga waaj, incha Allah. Sama combat mag Boy Niang le 1er janvier du yomb. Alright, di wax nag waaj leen, incha Allah, mois de novembre, incha Allah rabbi, ñu ngi préparé benn signature face to face muy man ak Boy Niang. Boy Niang, loolu liggéey doy liggéey bu baax a baax. Waaw, gune ak lébu gi nga amal affaire, liggéeyal de. Waaw, man pare naa lépp, pare naa de, leer nañ laa la wax, pare naa. Waaw, loo mën a liggéey, liggéeyal. Waaw, mais bis ay bu arbitre sifflé, bis bu arbitre sifflé rek, say mbokk bàyyi la. Waaw, loolu moom maa la ko wax.